Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, bu fekkee nit munta ne ñu jéemaat, mbokk yi di jégalu bu baax.
Jërë ngeen jëf. Ay muuma yu toog di waxtaan, kenn du dégg, kenn du déglu. Noonee la journal L'As tuddee négociation yi dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi jàngalekat yi. Yëral xët mu njëkk journal bi, enveloppe bu 69 milliards bi état bi nakkoon teg ci taabal ji te syndicat yi jàngalekat yi ne woon dafa néew, état bi yokk na ko ba ci 90 milliards, waaye taxul ba léegi lëj-lëj yam ci njàng meek njàngale mi lijjantiku. G7 di kuréel gi jaboote syndicat yi jàngalekat yi gën a mag ci réew mi ñoo ne li ñu bëgg moo di gouvernement bi respecté la ñu waxtaane woon ci commission technique ba. Le Quotidien nañu ci ak doo dàqe ci la gouvernement bi ak syndicat yi jàngalekat yi toll. État bi teg na ci taabal ci xaalis bu bari, 90 milliards, ngir yokkee ko payruk jàngalekat yi, waaye waa SAEMS CUSEMS dañu koo xeeb, nee nañu doyul. Vox Populi nañu gouvernement bi nangu naa dem ba ci 100 milliards yu manqué fukk. Syndicat yi jàngalekat yi ne bala ñu cee mën a wax dara, xam ndax dañu koy nangu am dañu koy gàntal, il faut que dañu ciy waxtaan ak seen base bi bu nuppi. Vox Populi xamal ñu it ne ci alxames ji di ñëw ci la ñu war a delluwaat ci négociation ya. La Tribune nañu syndicat yi jàngalekat yi mayewuñ dara. 90 milliards li leen état bi wax taxul ñu teggi seen pression, waaye ñoom jàngalekat yi, yéenekaay bi nee nañu bari na ay kuréel ak i mbootaay yu nekk ci réew mi ñoo ngi leen di ñaq-ñaqal, teg leen pression ngir ñu dakkal seen grève yi, delluwaat ci classe yi jàngale ji. L'info nañu ba fi ñuy wax ak yéen, négociation gouvernement syndicat enseignant demul cëng dikkul mbaylaar. Sud Quotidien nañu te sax dafay bëgg a yàgg. Gouvernement bi def na ay proposition, jàngalekat yi ne bala ñu ci mën a wax dara faaw dañuy waxtaan ak seen base bi ba nuppi. Alxames ji di ñëw ci la ñu woote waat meneenum ndaje ngir wutug déggoo ci seen biir. Gouvernement bi ak jàngalekat yi fa ñu giitoo, L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Ubbil yéenekaay bi ci indemnité yi mu di ndàmpaay. L'Obs nee nañu ca foofee fa la ñaari wàll yi déggoowul. Li ñu doon dégg démb, journal yépp xëy nañu ko dëggalal tey, mu di stade bu bees ba ñu tabax ca Diamniadio, maître Abdoulaye Wade la ñu koy tudde. Journal Bés Bi Le Jour ne ñu njiit réew mi Macky Sall moo jël dogal bi, Abdoulaye Wade nangul ko ko. Li xawatee xelu journal bi ci wax ji moo di lu tax Wade bàyyi ba ñu jógee ci wotoy local yi jëm ci gouvernement bu yees bu ñu war a taxawal ci réew mi, muy soog a nangu ñu koy tuddee dara ci réew mi. Walf Quotidien ne ko moo jaaxal ñëpp, ndax bi fi Macky Sall bëggee woon a jël ay daporub jas bi tuddee ko ko moom Abdoulaye Wade, góor gi dane woon mukk du ci dal, te bu ko Macky Sall defee dina ko porter plainte. Walf nañu Abdoulaye Wade mi ne woon du lekk ci mbëtt mi, tey ji moo nangoon naan ci ñeex mi. Source A nañu tey day waxatu ci dara lu dul bég ci Stade du Sénégal bi lañ ko tudde, war ko inauguré ci teewaayu kilifa yu bari. Les Échos nañu juróom jàpp juróom benn njiit réew ñoo ngi leen di xaar ci inauguration bi. Leneen li journal Les Échos gis ci yëf yi moo di Stade du Sénégal bi Macky Sall jël tudde ko Abdoulaye Wade mooy delloo na wàttu ca ndaala bu nu pit sargal na góor gi. Stade boobee, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne suba ci lañ ko war a daloo, mu dib xew-xew bu rëy bu war a doon ci teewaayu ay gan yu mag. Ay confidence di ndénkaan yu mag L'Observateur xëy na ko amee ci ay jigéen yu mës a dund viol ci réew mi, bokk ci ñoom Asta Seck, Fari Ngom, NDS ba ci Alimatu Diop mi wax waa L'Observateur ne nijaayam lenqe ak magam ju góor ñoo ko doon violé ba ci la jugee yàqu ci góor. Jigéen ñi seen sëy yi di yëngu ndax marché bu naqari ak njëgu dund gu seer xëy nañu di wax ci Source A. Kenn ci ñoom ñu naan ko Ndey Muur nee na waa Source A ay fana ngi du wax jëkkër ji wax, ndax jëkkër ji da koo mere, ndax nee na dafa mën a laaj. Loolee moo yëngal ab sëyam ba tax sëy bay rëg-rëg yi guy gi rëg-rëg yëngal ba mu rëg-rëg yi démb mu sempi ko sànni. Sunu lambu ci la xëy xamal ñu ne démb la woon lambu ji ci Arène nationale. Sénégal Entertainment Group moo ko tëggoon, tudde woon ko drapeau Groupe Futurs Médias. Yéene kaay bi nañu ci 3 minutes yu teg 40 seconde ak benn ci la rëg-rëg yëngal guy gi, nërmeel ko, validé tikem wutali VIP yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen.